ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb. Le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale, deuxième édition drapeau des Faramareen. Monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Doudou Sané ak Boy Jaxaw. Boy Jaxaw ak Doudou Sané. Boy Jaxaw am na 0 point. Doudou Sané am 6 points. Dafa mel ni ku ci nekk da ngaa bëgg a jàkkaarloo ak Sow. Dañ koy pil ñoom ñaar. Cey Doudou. Xanaa fi joof yor la doon wuyoo. Sané Sané bi la. Aca cer.
Ndeysaan. Dëgg dëgg yaram daw na. Poule B. Doudou Sané, Boy Jaxaaw. Doudou Sané am na 6 points.
Boy Jaxaw am 0 point.
Boy Jaxaaw 0 point. De défaite, de combat. Doudou Sané de combat, de victoire. Mais surprise mun na am nag, ndax lamb daa sew.
Taxuma loolu.
Lamb daa sew. Mi mooy troisième journée bi. Poule B, waaw. Ñu ci biir géew bi ñoom ñaar. Doudou Sané 6 points. Boy Jaxaaw 0 point. Yàllaay dogal. Lépp Yàlla la. Ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Malick Ngom la, le grand arbitre. Am na lu muy wax. Wala am na lu muy xaar moom Malick Ngom. Boy Jaxaaw moo ñu wan ginnaaw. Doudou Sané lañ jàkkaar lool. Wala boog Boy Jaxaaw moom lañ jàkkaar lool. Doudou Sané moo ñu wan ginnaaw. Troisième journée. Kalaaf bi la, poule B. Ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangu, li lamb bañ, suuf la moo leen boole, moo leen taxale. Jaxaaw pare nga, Doudou Sané pare nga, suuf la na combat bi. Ñoom ñaar ñi ci biir géew bi. Boy Jaxaaw. Mais li ma jaaxal bii bi. Li ma jaaxal. Li ma jaaxal. Boy Jaxaaw. Deux combats yu perte yëpp foofu la taxawee. Loolu ma jaaxal. Waaw, taxaw seetlu la. Moom Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw ngi dox ci kawam. Ma ngay déplacé wu. Boy Jaxaaw diggante mag Garga 2 foofu la taxaw, daa perte combat am. Diggante mag Ndiaga Doole foofu la taxaw, daa perte combat am. Tey mu taxaw ba diggante mag Doudou Sané. Ñu ngi lay tool ñoom ñaar. Déplacement latéral gauche. Boy Jaxaaw ma ngay tourné, bëggul taxaw benn place. Waaye Doudou ngoy meeru. Doudou ngoy meeru. Doudou Sané, l'enfant chéri de Diofior. Fimela arrondissement. Seen doomay bëre. Doomu Grand Yoff bi la. Waaye doomu Pikine la moom Doudou Sané. Ma ngeen a tekk di bàyyi xel kii di Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw bàyyi ko Thiès. Dugg ci kalaaf poule B. Bi may troisième combat am. Perte premier combat am diggante mag Garga 2. Deuxième combat mu perte ko diggante mag Youssou Ndour. Wala boog diggante mag Ndiaga Doole. Bi may troisième bi même na mais demul. Ay Yàlla. Ma ne ko ana Yàlla. Ana Yàlla, Yàlla ñëwal. Boy Jaxaaw, Doudou Sané. Ña ngay leetoo ñoom ñaar. Leetoo ñoom ñaar. Boy Jaxaaw, Doudou Sané, arbitre sifflé na. Kaay leen ci biir géew bi. Ci biir géew bi la war a jeexee. Nee na ko taxawal nga bëre.
Doudou Sané, Boy Jaxaaw. Arbitre sifflé waat na combat bi. Boy Jaxaaw bàyyi ko Thiès, écurie Samba Diaw. Doudou Sané bàyyi ko Tasinga te ginnaaw Eumeu Sène, ànd ak coach Habib Ndiaye, ñoo ko ëmb indi ko. Waaye ana Yàlla, ndeysaan, ñu ngi leewtoo. Boy Jaxaaw ngi déplacé wu. Boy Jaxaaw ngi déplacé wu. Ma ngay déplacé wu moom Boy Jaxaaw. Avertissement pour Boy Jaxaaw, day am benn. Benn, taxawal nga bëre. Benn pour Boy Jaxaaw. Nee na ko bëre woo. Bu demee moom ni la ko jàppoo. Bu demee moom ni la ko jàppoo ba mu jeex. Boy Jaxaaw bu demee moom ni la ko jàppoo ba mu jeex. Ah. Ndeysaan. Ndax ñëpp nee na combat bi bërewu ci chance moom Boy Jaxaaw. Doudou bu jàppee, lan mooy xew? Déplacement de Boy Jaxaaw. Am na benn avertissement. Ndeysaan. Doudou Sané, Boy Jaxaaw. Doudou Sané bu daan dem final. Ndax 9 points lañ ko laajoon. Am na 6 points. Bu amee ndam day am 9 points. Taxaw xaar pour a ku ba génn nekk première mu bëreeg yow. Ñoom ñaar ba tey ñu ngi lewtoo. Boy Jaxaaw, Doudou Sané. Gisuma ay mbokkam moom Boy Jaxaaw. Waaye ndeysaan pression bi metti na fa. Ndax am sa doom mu génn def ñaari combat perte ko. Jëm troisième combat ñëpp ni ki muy bëreel ma ko mën. Dina metti ndeysaan. Waaye nag lamb ak loolu ñoo ànd. Lamb yaada o yaada ba. Des fois nga toll ci guddi nga xamante ne bi day xaw a doy waar, xaw a metti. Waaye jàpp taw bàyyi mooy tax nga egg fi nga jëm. Lac Rose a ngi noonu di romb. Dëpp nañ ko benn leget. Ndeysaan dëppi na ko. Waaye Boy Jaxaaw, Doudou Sané ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar. Boy Jaxaaw, Doudou Sané. Arbitre sifflé waat na combat bi. Deuxième avertissement pour Boy Jaxaaw. Ñaar. Nee na ko bëre woo. Ndeysaan sifflé waat na combat bi. Boy Jaxaaw, Doudou Sané. Bëri nañ 4 minutes ñoom ñaar. Ma ne ko jël na ñaari avertissement moom Boy Jaxaaw. Doudou ngi dox ci kawam. Doudou ngi dox ci kawam. Jaxaaw door na génnaat. Ndeysaan Boy Jaxaaw bàyyi ko Thiès. Ndeysaan fu mu bàyyi ko am naa fa ay goro muy Jaxaaw. Pape Tandia maa ngi koy nuyu di ko siyaar ak famille Tandia. Su may goro lañ depuis Thiès. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. Mara Baye Mor ñu ngi foofee ca Thiès. Ca Jaxaaw lañ dëkkee. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm famille Tandiaye. Teg ko ci loxo Pape Tandia. Waaye di nuyu sama mama. Ay jël na ko door. Eh raak door mu daanu, door mu daanu. Kor na ko, day jeex, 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 day jeex. Daan na ko. Betul gaay yi daa am doole, daa am doole. Doudou Sané daa am doole, jël na première. Doudou Sané daa am doole. Daan na Boy Jaxaaw. Oho. Trois combats, trois victoires pour Doudou Sané. Trois combats, trois défaites pour Boy Jaxaaw. Loolu mooy lamb. Lamb a ngi noonu. Oh, mu ngi koy encouragé. Mu ngi koy encouragé. Boy Jaxaaw mu ngay tàccu. Wala boog Doudou Sané ngay tàccu. Doudou Sané ngay tàccu. Ndeysaan. Loolu mooy lamb.
Jaajëf Habib.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.